Sixtu bi rabbil xarsi sil joodi wal xafi mahal Mustafa wallahu li muhridun safi.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي.
Damirul xaayib la doon wax ak Rasulullaay, waaye bi mu yegsee ba ci usudun alal axda masaabihu fii duja wa kullun sujaun rasasil kufri yaj saw, Seydina Jibril def ne cëpp ne ko: ayaa xaadimal muxtaari? Mu ne gees, mu ne ko: laa tan sa sax bahu, bul fàtte saxaaba yi, fa may fa man yan saxum fal matu matul mu xattahu.
أيا خادم المختار لا تنس صحبه، فمن ينسهم فالماء أمة مخطئ.
Mu ne gees yam Sidna Aboubacar, mu ne dàll muñ ne ko: tudd ma comme ni nga tuddee saa waaja, ndax fu mu gestu gis na ma ci xunt yu maag moom la woon bi mu rañaane maa ko dëggal. Mu ne Aboubacarin siddiqu suu siddiqi wal wafa rafiixu nabiyil Mustafa xaara an baw.
أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى الخاران.
Yow yaa ko dëggal ki nga xam ne bi Rasulullah defee al israa wal mixraaj ñëpp weddi ko, yaa ko dëggal. Yaa wéetu nag moom ci xuntuma jaan ji sam sa tànk bi, ñaq wi sott sa yaram ba mel ne ceebo. Seydina Omar ne cëpp ne sëcc ci mbiccum kaala gi ne ko: tudd ma comme ni nga tuddee Aboubacar. Mu ne Abu Afsinil Faaruq sarwaahu naadirun bihi tasta diinul Mustafa is yu sax saw.
حسن الفاروق سرواه نادر به تسليم المصطفى إذ سسو.
Kii du bàyyi Xabsa mi tàqale dëgg ak fen, yow sa morom yombut, yow bi diine ji tar yaa ko réglé. Seydina Ousmane ne cëpp ne ko: looy wax ci man? Mu ne afis sax bi man daa am na afaana salaya lahu nooru summa nooru nixmal mu bawiwu.
أفي bi man daa نافان سرايا له النور ثم النور نعم المبوئ.
Damay laaj ci biir saxaaba yi ndax am na ku ci mel ne doomi Xafaan ji. Boo xamul ki may wax mooy ki denc ñaari réeri rasulillahi, moo denc Roqaya mu faatu, ñu dellu tegal ko ci Ummu Kalsum mu faatu. Rasulillahi ne bu ma yoroon keneen teg ko sa loxo. Seydina Ali ne cëpp ne ko: tudd ma. Mu ne Abu Sibtayil Muxtaari wa huwa Ibnu ammihi aliyun ala faqtira nixmal mu jarraw.
أبو سبتي المختار وهو ابن عمه علي على فقير نعم المجرد.
Ne gees yam ci saxaaba yëpp, daal di génn sikrul xaas dugg baadal am, daal ne asaxba rasulullahi inni xadimuhu muhiban lakum fillaahi wallahu yaklaw.